Amis fidèles internautes yu Sénégal 7 TV, bonjour, bonsoir, où que vous soyez. Merci de rester fidèle au programme de notre chaîne TV. Am mbégte tout le temps di ci ànd ak yéen, di leen wax gën leen di abonné, di bës cloche bi pour recevoir toutes les notifications, mais également ngeen dem ci site web bi sénégal7.com, man ko également visiter pour am accès ci information yu am solo en temps réel avec l'équipe rédactionnelle. Tout le temps ni ñu koy defee rek ci round up, waxtaane lu jëm ci tolluwaay réew mi, di ci ànd ak imam Khalifa Ababacar Ndiaye. Du ku ñu présenté ti borom xam-xam, macha Allah. Téléspectateurs yi, internautes yi di ko namm, di ko yàkkamti. Imam, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, mon père, comme disait Abdallah, ñu ngi dellu di la ziar, di la baalu àq, di la baal àq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla baal ñépp àq. Abdallah.
Waaw.
Foo toog a teg nit ne ko baal ma àq.
Baal ma àq.
Baal naa la àq, baal naa la àq.
Baal naa la àq.
Parce que àq dafa sew.
Dafa sew, mën nga ko
amee sew sew boo xamante ni doo comprendre. Moo tax foo toog ak nit rek ne ko baal ma àq, mu ne la baal naa la àq, nga ne ko Yàlla nañu Yàlla boole ak ñun soog a continuer. Ñu ngi nii téléspectateurs yi, moo xam ñi nekk ci clavier yi la, mooy portable yeeg, ordinateur yeeg, yeneen ak yeneen. Di nuyu tamit ñi toog ci télé yeeg yooyu, wala boog ñi nga xamante ni bu ñu demee ba ci biir ñu dagg ko, séquence boobu neex leen, ñu seet ko ay yoon.
Équipe digitale bi.
Ñooñu ñépp nag ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen ñaanal Yàlla li ñuy yéene, Yàlla na ci Yàlla jiitu. Parce que ñooñu ñooy tax Sénégal 7 di taxaw. Ñooy tax Sénégal 7 di nekk. Kon ñu mel noonu, ki tax nga nekk da nga koy nekkal. Ndax boo ko nekkalee nekk, mu nekkal la nga nekk. Loolu dafa mat a bàyyi xel te mu nekk lu am solo. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, moo xam ñi nekk ci diaspora bi la, moo xam tamit ñi nekk ci réew mi wala fi ñu feccante ko. Yàlla na Yàlla mottali leen seen yéene ci li ngeen bëgg.
Amiin.
Di ko wut foofu.
Amiin.
Ñu ngi leen di ñaanal, dee leen ñu ñaanal.
Am na solo.
Di ñaanal tamit borom kër gi. Yàlla dolli ko wér, di ko massawu. Di ko massawu tamit, Abdallah.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, bon, kenn du yéene nit safaan. Waaw, parce que ku nekk da nga koy natt ci sa bopp ne bu la daloon. Pape Ngagne, bon, li ko dal nii, Yàlla génnee ko, génne ko ci, Yàlla na Yàlla effacé loolu ba mu set wecc. Ba nga xamante ni tey dootuñu dellooti ci convocation wala leneen lu mënti doon. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ko massawu, di ko encourager ci voie bi mu jël, parce que nag, quoi qu'on dise nag, yàgg na bégal nit ñi. Yàgg na invité ay nit. Yàgg na sagal ay nit. Jamono nag moo ni tëddee. Waaw, tey day neex, suba mu xaw a naqari. Su ko defee loolu yëpp dafa mat a xam. Yal na Yàlla jàppale ko, jàppale. Ñu ngi koy nuyu. Bu ma ko nuyoo, nuyu naa waa kër gi yëpp. Ñu jéggal ma ci téléphone bi, maa ngi koy def Silencieux.
silencieux. Am na solo. Mi ngi noonu, ni mu ko waxee sànq rek, sunu doyen, sunu confrère, sunu grand frère Papa Ngagne Ndiaye, ni mu ko waxee rek, ñu ngi koy ñaanal wér ak fan gudd ak yokkute gu baax a baax, te di ko gën a masawu, ni nga ko waxee sànq rek, ndax nekkoon vraiment keroog ajjuma bee passé, ajjuma bu xaw a naqari ci xolub ñu bëri ñi nga xam ñu ngi koy safoo, ndax it wax dëgg Yàlla, ni nga ko waxee sànq, yàgg na bëggal askan bu Sénégal à travers vraiment son franc parler, mais également li nga xamante moom moo di lii di style bi nga xamante moom la, style bi muy animé son émission. Je pense que ne li ma ko faral di waxee, ku ko ci miinut moom dootoo ko ci miin, parce que moom il a été toujours comme ça. Yaakaar naa ne métier bi nekkatu ci taalibe, sëriñ la ci, maanaam daf ko tarbiyu, dafa nekk koo xamante ni daf ci am vécu. Je pense que ne donc loolu c'est important. Kon imam, keroog xam naa dañ ci ñëwaat rek, parce que aussi nekkoon na àjjuma boobee passé, àjjuma bu doy waar. Moom li ko indi mooy émission Faram Facce, moo invité Doudou Wade, ñu woo ko ci, moom it mu dem avec vraiment responsabilité, parce que sax xaarul convocation, mais dafa anticiper convocation, woo te wax ne dina ñëw wuy si ci yoon. Donc ñu diglu ko, bàyyi ko mu ñibbi. Mu nekk loo xamante ni aussi xëy na xel mën naa daal jàpp ne du rek justice bu la woowee rek xëy na sànku nga.
Non mais déedéet, justice bu la woowee tamit, dafa fekk ne am na lu ñu wax, am na lu wala lu ñu dégg, wala am na lu ñu def, mu xool, ñu xool ci loolu, convoqué la. Man gis naa ni ni mu def sax moo gën a jaadu. Bon, waxuma la sax wuyu avant l'heure wala wuyu avant convocation bi di ñëw. Loolu wane na ni bàyyi na xelam ci wàllu justice su réewam. Te beneen bi ci des, def na benn acte boo xamante ni tamit acte bu doy waar la, signal bu doy waar la, mooy jëlaale ay matuwaayam ci au cas où ñu téye ko fa. Man gis naa lecture boobu, def naa ko, parce que boo xoolee vidéo yi da nga gis ne tegale na ay yéreem ba pare sol capuchon.
Kon préparé na ba wax ji mu wax, lu ko ci nama fekk mu assumé ko. Loolu nag dafa nekk loo xamante ni jàmbaar moo koy def. Ndax am na ñoo xamante ni tey mën nañ leen a woo, ñuy wiiri wiiri di jaar gauche ak jaar droite, naan waaw mënuma wuy seeg, defoo ma nii ak defuma naag. Xam nga, comme ni nga ko gisee ci image yi ni gis nga. Kii ku ko xool nii xam ni demul bureau. Kii ku ko xool nii xam ni demul pour jàpp ne dana dellu si. Jàpp na ni bu demee du dellu si, mu sol solukaay yoo xamante ni ngir buñ ko téyee. Bon, def na li ko war, mooy convoqué nañ ko ci ay wax, dem na leeral li mu wax, bàyyiwaat nañ ko mu dellu si. La vie continue, mais ñu ngi koy massawu ci coono bi nga xamante ni xaj na waroon na ko fekk bureau wala mu fekk ko ci ay biiru njabootam, ay terewul mu dem egg fa muy egg, wax la muy wax, di remercier nag. Di remercier, suma juumul sax, wàllu ñi ko doon enquête ak ñooñu. Parce que nekk nañ ñoo xamante ni bu dul woon ak ñoom, réew mi day gën a jaxasoo. Ndax tamit nag wax bu jibee rek, foog mu am ku nekk nu ngi koy analyser. Waaye buñ ko analyser nag, féetale ko ci ñun. Waaw, parce que maa toog ci pouvoir bi rek, maa toog ci chaise bi rek. Bon, ku sëqat wala leneen ak leneen, dama lay woon sama doole wala dama lay jaay doole wala leneen ak leneen doon moom. Loolu moom ci suñ côté tamit ñun dañ koy bàyyiloo xel ñi nga xamante ni ñun moom lañ nekkal. Ñu xam naa ni moom ñee toog fee di enquêter moom, du ñu enquête nit mukk di ko teg loo xamante ni teguwul, wala ñu koy wax loo xamante ni waxu ko. Moom luñ la woo wax la ci rek, dañ la ko war a woo laaj la. Boo ca tontoo lu dal seen xel ak lu dal xelu li ñu bind ci texte yi, dañ lay bàyyi ba immédiatement. Boo ca tontoo yeneen safaan moom, ah, leneen mën na la ci fekk. Mais soo xoolee nii xam ni moom sóoraale na lépp.
Si wax ji buñ ci dellu siwaatee.
Man waaw, war nañ ma ko leeral, parce que Yàlla xam na ni dégg naa rek ñu naan ay affaire coup d'état, coup d'état, coup d'état. Waaye dégluwuma waxam moom mii. Moom mii xaw ma sax lu mu wax. Xaw ma lu mu wax ba ñu woo ko.
Non, moom waxut, dañ moom.
Dañ ko woo en tant que ko invité nii.
En tant que présentateur, en tant que responsable émission Ci loolu lañ ko
bi. Ah, d'accord. Waaw, waroon nañu woo Birane Ndour nag.
Ñu bëri nag ne nañu waroon a woo.
Ah, waroon nañu woo Birane Ndour.
Lañu waroon a woo.
Waroon nañ non ji du ñem ci Birane Ndour dong de.
Ah.
Waroon nañu woo technicien bi, parce que fii lu jàll tuuti mii la. Lu jàll tuuti la. Lu tax ba nga koy jàllale waroo, lu tax censuré woo ko woon?
Censuré woo.
Te ku xam Pape Ngagne nag, boo koy bëgg wala nga koy bañ, da nga xam ni boo waxee lu wax ah ah ah, da nga dégg ah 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 ja. Waaw. Ah, jëla ses responsabilités la lay wax. Soo koy wax fi saa si da na jëla see kooku moom.
Say propos
ba lii xewagul ci moom ak ba bi mu xewee yépp laa ci boole yem. Boo ñëwee wax lu waxuwul, dana ni la ah ah ah, loolu yaa ko wax. Yaa ko siife, yaa ko signé. Nga ni man maa ko siife, man maa ko signé, mu ne la on avance. Kooku nag wax dëgg Yàlla nag, Abdou, yow boo ma invité ma ñëw toog sa plateau, ñu war a def benn émission, nga posé ma benn question, ma dugal ci lu ca bokkul.
Dama laa war a recadrer. Ok.
Ma dugal ci lu ca bokkul nag, recadré bi mënta weesu ah yooyu sa wax la, du sama wax. Wala ma ne ma femm la ne la ah ah.
Waxewaat mënoo ko woon waxee.
Mënoon nga ko waxee neneen, waaw. Mënoo ko woon a seet ni dinaay dégg yooyu. Lu muy bëri di ko ci wax, di ko wax moom Pape Ngagne. Léegi nag ku mu femm nag nga continuer wax say wax. Su boobaa nag buñ ne responsabilité yi moom la. Parce que posé wu ko question ne ko est-ce que coup d'état mën na am ci réew mi? Déedéet. Kon moom mënuñu ko ci sama xalaat. Xawma nag nu justice di tëddee. Waaye le fait que posé wu ko question ne ko loo xalaat ci wàllu coup d'état, ki ñëw tudd ba wax ay affaire coup d'état ak yooyu, kooku moom moo yelloo jox ka nu ñu koy tuddee ay demande d'explication.
Mais par rapport ak propos, nan lañu war a gën a sàmmaate wax ji? Parce que leader politique tout le temps aussi ñoom ñooy faral di yëkkati kàddu yu ni mel ci penc mi. Est-ce que tamit jotul ñu soigné waat les propos, seggal wax yi?
Y a pas de, gis nga, amul lu gën balaa ngay wax, hein, avant de parler, comme ni ngeen koy waxee, vous les Français.
Faut manier la langue cette fois.
il Faut, voilà, merci. Ñii ne il faut tourner la langue 1000 fois ou 2000 fois ou 2000 fois ou 3000 fois. Wax dafa mat a xoolaat. Parce que Yàlla, mon ami, mon père Ablaye, Yàlla lii tax nga mën a wax nit ñi comprendre la. Daf ko wutal ñaari kaso, wala boog daf ko wutal kaso ba pare wutal ko grillage.
Barricade ko.
Bari waxuma barricade ko sax, waaw, lu raw barricade, waaw, voilà, indil nga ma mooba lu raw barricade. Parce que sa biir gémmiñ, sa làmmiñ a fi nekk, te boo ko boyalee rek mu lekk la. Làmmiñ woowa am na luñ doxale ci diggante bi, mooy ay bëñ.
Xam nga ku dajale sa ñaari bëñ, doo wax lu nit xam. Man samata najaa. Xam nga loolu lu muy tekki?
Lu muy tekki?
Ku noppi mucc.
Mucc.
Man samata najaa. Léegi nag Yàlla may la làmmiñ, indil la bëñ, ba pare nag wutal la ñaari tuñ. Mooy ni muri naa, muur naa baas bi ci kaw, muur naa ko ci suuf. Booy wax, del seet li ngay wax. Booy wax, na nga xam li ngay wax. Yii nag bu dajee te yow doo ci bàyyi xel benn bés a ngi ñëw da nga assumer. Mooy ni la nga wax da nga taxaw. Parce que nag gis nga lii misaal la ci àllaaxira de. Lii xew nii ci àdduna nii, misaal la ci àllaaxira. Iba Ablaye, am na benn aaya bu ko wax boo xamante ni dana ñëw ci kanam. Aaya boo xamante ni danaan bis bu ñu taxawee ci Yàlla, gémmiñ di wax, làmmiñ di wax, loxo di wax, tànk di wax, lépp lu mu mënti doon. Dafa mel ne ordinateur boo xamante ni dañ koy branché muy wax. Moo tax looy mënti wax, ma nga nekk ci suratu Yaasin: al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Waaw, boo demee ci suratu Yaasin da nga ko fa fekk. Loolu dafa nekk loo xamante ni Yàlla alerté na ñëpp ci wàllu àdduna, alerté na ñëpp ci wàllu àllaaxira. Donc looy mënti wax, lu mënti doon, na nga ko xool. Te boo koy wax ba pare, yow mi koy wax, xamal yow, xamal sa bopp mooy lan. Yow kilifa nga. Boo deful sa bopp kilifa tamit ci âge, jàppal ni mu kàllaf nga. Yàlla def na la kilifa. Te kilifa buy wax dafa war a xool la muy wax, ndax day yee fitna, ndax day blessé doomu aadama, ndax tamit day taal am réew, wala day yëngal. Tey ji xam nga l'islam pouvoir la, mais am na loo xamante ni boo ko waxee ci l'islam, jullit Yàlla fiy fekk, yatt la fiy fekk, parce que dafa am limite bu ñu la tegal. Pouvoir tamit de même, dafa am foo xamante ni fa nga war a yem. Loo bëgg-bëgg buzz te war a dépasser buzz, Duudu xam nga war na Duudu Wade war na dépasser ay buzz, war na dépasser ay kii, ay nu kenn xamul, war na dépasser tamit ci boppam opposé pour opposer. Mooy lan? Nekk opposant parce que dama bëgg sa tibb suuf xëpp ko ci cere ji. Parce que nag Yàlla teral na ko, Yàlla teral na ko jaarale ko ci Sénégal, Yàlla teral na ko jaarale ko ci Sénégalais yi. Kon ku mel noonu, li ñuy séntu ci yow, da ngay xool jamono ba nga fi nekkee, Yàlla teral la, jox la pouvoir, wala nga jege ku Yàlla jox pouvoir, nga nekk fi président groupe parlementaire, xaw ma nekk na fi ministre, xaw ma lu mu fi nekk ci diggante bi. Donc yii yëpp nga dajale ko, nekk ci pouvoir bi, nekk fa ñuy décider loi réew mi balaa ñu koy appliquer, fañ koy voter, nga nekk fa. Loolu bu la jàngalu dara, te lim wax nag natt na ko ba xam ko, ah soo ko wax, natt na ko ba xam lu ko cay fekk. Parce que du loo xamante ni ci plateau bi la ca xelam dem rek ne yar mu xëy wax ko, déedéet. Romb na plateau bi parce que jiitu na assemblée. Romb na assemblée parce que toogoon na ci ay bango école jàng. Beneen bi ci des, liir na li nga xamante ni mooy suñu institution yi, liir na ko, li ko droit may ak li ko droit mayul xam na ko. Donc bu demee ba egg fii mu egg nii, wax dëgg Yàlla war a nekk koo xamante ni tey dafa war a toog di defar. Parce que nag am na loo xamante ni nag maa ngi la koy wax léegi de. Nguuru ci àdduna, yaakaar naa ne Yàlla doo nga ci des de, waaye yaakaaratuñ ko ci moom. Gannaaw Yàlla, yaakaaratuñ ko ci moom parce que âge am mayeetu ko. Âge bii mu amee, man jàpp naa ni li ci des mooy encadrer njaboot gi, lal say sajaada, di bàkk Yàlla, di kañ Yàlla, di ko sant, di xelal nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi toog, nan la ñuy def ba mbir mi mën a réussir, ñëpp mën cee gis seen bopp, Sénégal mën a jëm kanam.
Am na solo. Ñu wax ci Sénégal sax ak tournée bi nga xamante ne yii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ngi koy amal ci la région orientale, diggante Tambacounda ak Kédougou. Nga am ci ban gis-gis?
Waaw, di ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ci ndam. Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam. Moom doo nga war a tourner. Xaw ma yaa ngi may déglu, yaa ngi ci sa téléphone.
Non, actualité bi laay kii, dama gis Cour suprême bi am nuñ kii.
Waaw, moom dong war a tourner. Keneen warul tourner parce que c'est le président de la République. Gis nga, man ci sama xalaat, ministre yi fi mu ne nii, ki leen di contrôler Superviser li ñuy def, à part nu ñu koy tuddee ti Déthié Fall.
Déthié Fall.
Tey président moo war a takk ay gojaasam, sol training am, ay ca dugg ci oto yi. Def na ko Casamance. Réussir na ko parce que lañ fa def lu bees ak lañ fa war a yokk ak la fa nekk, xam na ko. Léegi lu des da koy def ci penku réew mi muy Tamba, xool lan moo fa nekk ak li ñu diggee woon naka la demee, ak luñ ca def ak luñ ca deful, ak leneen loo xamante ni peut-être bu demee ba teewal boppam moom mën na ko gis, te fekk ne balaa muy falu président de la République gisu ko woon. Kon su ma nee moom doo nga war a dem tournée.
Dégg-dégg lay laaj.
Dégg-dégg lay laaj, waxuma ni keneen warul dem tournée wala leneen.
Nit ñi mën nañ ko
Non, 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 nit ñi moom noonu lañ mel. Booy sóoraal nit ñi moom doo dem. Waaye fii ñu toll nii moom dong moo war a dem tournée. Tournée ba nag, buñ ko tuddee tournée politique, nañ ko tuddee tournée économique, wala ñu tuddee ko tournée boo xamante ni day dem pour settantal li nga xamante ni dige woon nañ ko ci 2 at yi ñu nekk, fan la toll, luñ ci def ak luñ ci deful. La preuve, Casamance moom fa demee, am na tey jii dem booba ubbi na njariñ yu bëri, parce que xam na lu fa nekk ak lu fa nekkul, xam na lu fa am ak lu fa amul, xam na lan lañ fa war a yokk ak lan lañ fa war a wàññi ci yu bëree bëree bëri. Dugg na ci àll bi tamit ba xool ba xam situation jàmm ji ñuy dox ci Casamance fan la toll, ak ñi nga xamante ni ñu ngi doon déminer mine yi ñu daan tëral ci biir àll yi, muy dagg tànku nit ñi. Mine yooyu fan la toll, ndax ñu ngi koy def na ñu ngi koy dindi nañ ko war a dindee, ak askan wi nga xamante ni dañu dawoon génn àllu Casamance bi dem dugg ci ay Guinée wala ñu dugg ci ay beneen Guinée gi, Bissau wala Conakry wala fu mu mënti doon. Ñooñu ñu ngi seet ba xam plan bi ñu tëraloon pour delloo si leen, ndax am nañ yaakaar ci ne jàmm dellu si na. Plan boobu ñu ngi koy dérouler wala dérouler wuñ ko. Yooyu yëpp président daf ci war a am bët boo xamante ni da ko ciy teg. Bu ñëwee nag moom dana gën a mën a xam ban tàgg lay seqi moom ak gouvernement am. Moo tax ma wax la léegi ne la jaadu na, parce que il fut des temps am na président yu ko fi jiitu, ku ci mel ne ay Abdou Diouf ak ñoom président Macky Sall ak ñoom ñëpp, président Abdou Diouf ak président Abdoulaye Wade, nit ñi dañ daan kaas naan toog ci biir palais rek di yónnee, doo xam lu xew.
Duñu xam lu xew ci
Doo xam lu xew. Mais fii Sénégal set la.
Parce que ñu fàtte bi Abdou Diouf doon xamutoon ne mais xaw ma ñaata lay jar.
Booba moom dañ ko jekk woon. Bokkul de.
Bokkul ah.
Maa la wax lii de. Booba dañ ko jekku de. Ñi xamul xamuñu rek. Du c'est pas parce que dafa toog biir palais.
Waaw, ñàkk xam li.
Ñàkk a xam li meew di jar, dañ ko jekku. Abdou sonnoon na trop ci jeexitalu nguuram. Abdou, la ilaha illallah, Abdou ñii duñ ko daj, duñ ko dab, parce que jeexitalu nguuram dafa am ñoo xamante ni dañuy jógoon jaamaarloog moom. Abdou Diouf wetu immeuble Kébé, daje yañu fa ya fa ñenn ñi doon def, daje yañ fa daan def, xam nga yu ñu doon def ay dog. Xam nga dog yooyu lan la? Allahumma, yow Yàlla, ahlik, ahlik, daal di doxale tur foofu, wa ahlahu wa dammirhum tadmiran, muy riir biir Sandaga. Moo tax ku yab nitu diine rek da ngaa dof. Ma xamal la ko léegi, lii maa ko fekke, kenn nettaliwuma ko. Ca jamono jooja la teqalikoog bànneexu jiite réew mi ba ni mu fi jógee. Laajal mag ñi fekke, laajal mag ñi fekke jotaay booba. Ñu bari duñ ko wax léegi, waaye mën naa ni la boo ñëwee ba rond point Njuga Kebe boobu, immeuble bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana. Foofu lañu dem ba egg fa, lal fa, laluñu sax ay sajaada wala leneen, toog lañu def, mbooloo mu kenn xamul nu mu takkoo. Allahuma ji départ, ahlik diw wa ahla diw wa man maahu, ak ku ànd ak moom, wa dammirhum tadmiran. Seetal, imagine tey nga toog ñu ne yal na Yàlla alak diw ak ku ànd ak moom, wa dammirhum, yal na nga leen écraser, écraser leen ba mu mel ne bombe atomique boo dóor. Alors écrasé tey jii toog teguñu ci dara, nguur ga commencé di yëngatu. Yooyu xewoon na fi di ak yeneen ak yeneen.
Xam-xam lay wax de.
Ah oui, damaa fekke.
Am na solo.
Damaa fekke te xam li may wax. Moo tax à chaque fois fu ñu demee, mon père, may artu.
May artu parce que dama xam lu bëri. Yée Abdou kay moom père moom dajoon na lu mu di daj ci taan ndeysaan. Moo tax nag mu génn nag commencé nag.
Kon daal Abdou Diouf, gars yi dañ koo fexeel daal.
Xam nga meew moom rek nga tudd.
Waaw.
Xaw ma woon ni mbuusu meew am na yeneen nu ma wax, du ma ko wax ci plateau bi. Am na yeneen yoo xamante ni bu demee tournée ndeysaan ba ñibbisi, xool aide camp yeeg yooyu, bu waxee rek gars yi bu ñu génnee dañ naan mais ñun ki ñu xamoon démb ak kii ñu xam tey du benn.
Du kii. Am na différence.
Am na différence, am na différence, oui, am na différence. Meew rek nga gis, meew, xaw ma woon ni meew 5 dërëm am na. Non, yooyu gën a tuuti woon ci li mu doon wax ak li ko daloon. Ok, yàlla nañu Yàlla musal ci ñaan gu nangu rek.
Amin, amin.
Wala bu dee nangu ko di naan di ñaan gu am yiw.
Yéen nit ki diine yi daal, kon gars yi war nañ leen bàyyi xel bu baax.
Waaw, moom day ñaara am rek. Ñu la tur wi daal créé wuñ ko. Tur wi xëyul xëy rek wàcc asamaan. Loolu nga tudd. Nitu diine.
Nitu diine.
Xëyul xëy rek wàcc asamaan.
Nitu diine.
Waaw, këru diine xëyul xëy rek wàcc asamaan.
Asamaan.
Te dafiy des di continuer ba ilaa yawmi yu paasul. Kon nangu li nga xamante ni Yàlla doo koo dagal, da ngay noppalu rek.
Da ngay noppalu.
Boo nangoo sa cër, ñu nangu la sa cër rek, da ngay noppalu.
Day mel ne nag ñu bëri dañu jàpp ne am na agenda caché sur le plan politique. D'ailleurs sax jàpp nañ ne duo bi moo am actuellement ci sur le terrain politique. Ñoom waa Pastef ñi nga waajal am ndaje mu rëy fii ci CICES. Ñu jàpp ne ay tournée la yoo xam ne la premier ministre jaar fii, président jaar fii, ñu jëm ci ay local. Daanaka benn at wala at bi sax motatut, ñu jàpp ne wala at ak genn wàll ñi ngi waajal seen bopp daal.
Mon père. Sénégal ci liñ ñu wax wan ñu ko. Nee nañ dafa nekk ci quatrième sous-sol.
Quatrième sous-sol, waaw.
Xam nga lu ñu tal fi mu ne nii. Nañ ñu génne ci loolu.
Yóbbu ñu ci rez-de-chaussée wala ci kii.
Waaw, nañ ñu génne ci loolu rek. Na ascenseur bi jële ci suuf yëkkati ñu. Ba ñu maaseeg suuf si sax. Bu mu am fondement. Bu mu am premier étage. Bu mu am premier, deuxième étage. Mais fii ñu toll, bu ñu paree nag, bu ñu yëkkatee ba ñu ne asalaamaaleykum àdduna, génn ci sous-sol bi, su boobaa leneen ñu mën ko négocier. Mais comme que daal dañ ni quatrième sous-sol, fi mu ne war nañ tal leneen, leneen war nañ ko tal lu dul mbiicoog mbaaloo. Yaa ma nekk mani la, kii laa féete, kii laa àndal. Man su may dégg un idiot koo xamante ne du ma ne un idiot la sax, parce que respecté naa ñëpp, di taxaw naan la waxal foo féete, loolu du question bi.
Gars yi dañ la koy laaj sax de, yow imam.
Man mais loolu du question bi. Abdou, xam nga question man Sama question ak sama tontu romb na foofu.
loolu du njariñ.
Xam nga man fan laa toog, dama mel ni ku toog ci nen. Parce que seen plateau bii daf ma miin ci 2 at yi, yeneen plateau yi dañ ma miin ci 2 at yi. Ta il suffit nga tàppe imam Khalifa Babacar Ndiaye par YouTube.
Waaw, bul sonn.
Wala nga tàppe sax Google, par Google. Da nga xam ba xam kii lan la def ci mbir mi. Ba ma koy def, damay séntu loo xamante ni ëllëg, waaye su may jëmbat garab di ko arrosé, mais bu ma ci jubluwul sax mu may waddalal ay fruits. Mais Ablaye, séntu naa ci toog ci suufu garab gi mu keral ma. Dëgg la wala déet?
Au moins.
Au moins. Léegi nag jëmbat garab ba pare di toog, ñu naan la yaa ngi sous-sol, ba pare ñuy wëlbatiku ne garab gi moom dàtt bi, bon, pour nga mën fa toog dañ koy xëccoo ba kañ?
Ba kañ? Foo ñu lett ñu bàyyi ñu firi ñu.
Man yooyu du ma ci débattre, ay di woote na salle bi ak yooyu weesu nañ foofu. Xamul lu ñu soxla fi mu ne nii. Mooy ni fi ngeen fi ñu wax ni fa la ñu nekk, ba ñu seere leen seen ceinture yi. Loola nañ ñu fexe nag suñu ceinture yi, suñu ndigg yi mu ngi bëgg a dagg, te dañ cee yërëm suñu naq yi. Dégg nga li ma la wax?
Dégg naa la kay.
Déggoo fi may waxee de?
Dégg naa la.
Ceinture bi ñu ne nañ ko serré.
Waaw.
Suñu naq yi nañ ko libéré.
Nañ ñu tekki daal.
Nañu libéré suñu naq yi. Parce que ku se ah mais fooy takk ceinture?
Si naq xanaa.
Du ndigg.
Ndigg.
Waa léegi bu ñu sa sidit googu di war a alimenté wu, di deret ji di war a circuler. Ñu ne la serré ko, waxul takk ceinture de, dañ ne la serré ko.
Serré ko.
D'accord naa ñu serré ko parce que dañu nekk quatrième sous-sol.
Wax nga dëgg, Takk ak serré Takk ak serré
Waa sa ceinture bii nga sol. Sa ceinture bii nga takk. Serré ko nga xool ba xam émission bi dana egg.
Goo mu àgg de.
Waa léegi sa naq bi nañ ko libéré.
Xam nga jéem a serré ba xam.
Déedéet, bul serré dara, serré rek. Sa sañse bi jekk na trop, waaye dama ni serré leen ceinture. D'accord nañ ni dañuy serré ceinture parce que ñoo fi fekk quatrième di mu nekk ci quatrième Sous-sol.
sous-sol.
Nañu ñu dimbale nag ceinture yi. Ceinture yi nañ ñu dimbale ñu woyofalal ñu ko.
Te ascenseur bi jëlee ñu ci sous-sol bi, ñu ñëw sax au lieu quatrième, ñu ñëw deuxième.
Wala rez-de-chaussée sax.
Déedéet, deuxième, quatre. Boo nee un, deux, trois, quatre, may nañ leen sax ba nañ ñu génne un, génne nañ ñu un, nañ ñu génne deux. Léegi nag trois ak quatre bi duñ ko sauté. Balaa ngay tal di woote ndaa tàttalaxa ak di woote lii seen seentu déwén lu ñëwagul déwén.
Vraiment doy na waar.
Situation réew mi, nañ ci wax.
Nañ ci wax.
Nañ ci jóg, nañ ci wax. Nañ ci jóg ci wàllu éducation. Démb maa ngi seetaan RTS, ñu def benn émission bu am solo. Nañ ci jóg ci wàllu réseaux sociaux yi. Il faut ñu xoolaat ko. Nañ ci jóg ci wàllu kan mooy journaliste, kan mooy journaliste ak ku du journaliste.
Journaliste.
Même ba ci ñun ñii di wax. Kan moo war a nekk chroniqueur ak ku warta nekk chroniqueur. Bu ko defee suñu ko tegee ba mu normal, ñu xam ni lii ku ko qualifié wul waroo koo nekk, waroo koo toogee plateau. Su boobaa nag ku ko def te waroo koo def, la cay fekk fekk la ci. Su boobaa ñu wàccoog askan wi. Ablaye, quatrième sous-sol lañ nekk. Man bu ma wax kuy woote ay si sa yu kenn xamul. Man wax ma lii, lii mooy li ñor. Nañ ñu dimbale ci réew mi. Peut-être nag mën nañu sama discours dafay changé, changé wul de.
Ah, yow ku la xam ci.
Jëf bu changé, jëf bu changé, wax changé.
Dëgg moo naqari rek. Te Ci dëgg la.
Waaw. Jëf bu changé, wax changé. Quatrième sous-sol lañ ñu wax. Nañ ñu ci dimbale ngir Yàlla ak jëmmi si.
Du waxtu politique jamono ji.
Du waxtu wi moom. Du waxtu ay xëccoo ka fii laa féeteeg nangam ak nangam. Nañ ñu dimbale réew mi daal. Ñu teg ko fi ñu ko war a teg, mu nekk fa, nekk fa mu war a nekk. Bu ñu paree nag, lépp lu ñëw ñu accompagner ko ak na mu ñëwee.
Am na solo.
Man su ma doon conseil tey, su ma doon conseil président de la République, dama naan ko ajal 2027.
Waaw, ñu bëri sax am na ku fi génne woon sax xibaar yooyu, même kii tey Roussa bi def conférence sànq rek waxoon na lu ni mel.
Ma ni su ma ko doon conseil man mat ko mu laaj ma sama xel, dama naan ko ajal 2027.
Couplé kook élection présidentielle.
Yii ngay gis ni déjà muy commencé xew, di xastante bi ak yuuxante bi, yuuxante bi. Am na benn waay bu def déclaration ne candidat la Pikine, liñ koy yekk ci réseaux sociaux yi kenn xamul nu mu demee. Ah, ñeneen jóg di naan candidat lañ, mais ku nekk am na liberté, am na sañ-sañu ne candidat la.
Xalaat bu am solo nga wax sànq ci report élection ci.
Mais dafa war a nekk sax parce que du ñu liggéey. Liggéeyatuñ, ku nekk ngi xool fii kii moo war a nekk lii, kii moo war a ñii naan nañuy jaayi carte, mais ba kañ? Fan la ñuy liggéey?
Dina war.
Fan? Du ñu liggéey, du ñu liggéey. Kii ki ne dafa bëgg a doon candidat, mais bu ko neexee nekk candidat, bu ko neexee déclarer candidat, parce que candidat à la candidature lañ koy wax xawma. Kay décider nag bu fekkee ne dañu ne kenn mooy candidat à la candidature, ku mu neex mën nga taxaw. Bu ko bay naa ñëw na fi wax ko su ma juumul.
Waaw, ñëw na fi waaw.
Waaw, dañ ko koy tere? Kenn du ko tere. La vie continue. Keneen dem na Pikine wax ko, mais kooku moom gis-gisam loolu la. Léegi nag bu fekkee ni parti bi dañ ko tënk ci ne kenn amul, dañu bind ci règlement intérieur bi ne kenn amul sañ-sañu wax sa ambition, su boobaa ñoom tooñ nañ. Su boobaa ñoom tooñ nañ. Waaye li feeg binduñu ko ba nga xamante ni nekkul ci règlement intérieur bi, xam nga lu war mooy ni bàyyi leen ku mu neex nga ni candidat laa.
Jàkk jaa ngi noonu, ku mën neex.
Ku mën nodd na nodd, comme na ko Abdou Diouf waxe woon. Léegi nag bu ñu demee ba ca mujjantal ga, ñu ne ah, parti bi kat nii lay choisir candidat, candidat bi nii la war a mel, candidat bi nii la war a comporter woo. Laa su boobaa, mon père, yooyu ñuy wax ni candidat bi noonu la war a mel, bu nekkee ci yow, ah, nga jàll dem, bu nekkul ci yow nga kii. Waaye nag ñun bu ñu tardé ci ay dañuy tase foire ba dañuy tase fii, non non, man yooyu waxuma ko. Man yaa sa Yàlla musal na ma sax ba daje yooyu man. Wax dëgg Yàlla.
Dafa ko itte.
Nekkuma ci côté yooyu waaw.
Mi ngi noonu. En tout cas bokk na ci xibaar aussi mooy que ñi ànd ak ki nga xamante moo di Mame Mbaye Niang, avocat yi génn nañ barki démb ne ñoom daal d'accord ñu ci ubbeeti ko boobu lépp dossier. En même temps sax dañuy ñoom sax beneen plainte la ñu wax par rapport ak li nga xam ne moom la ñu war a joxe seen client bi, seen naataango di Mame Mbaye Niang, ñu bokk ci 500 millions ñuy laaj Ousmane Sonko. Nga am ci benn jàngat.
Waaw, man daal jàngat bi ma am ba léegi dañ ma cee yeewul te foofu laay taxaw. Mame Mbaye Niang daal, man mbiram mii mu ngi bëgg a ëppi loxo. Xam nga lu tax, mon père? Mame Mbaye dama fee waxoon te moom laay waxaat, kenn duma ci vaar. Dañu taxaw ne rapport am na. Mame Mbaye ne rapport amul. Porter plainte ba la cee xew-xew ca. Mame Mbaye toog ba jamono.
Wala boog mu laaj la muy laaj. Moo xam 200 millions la. Moo xam lu mu mënti doon. Mame Mbaye dem ba jamono ñu wàcc ci réew mi. Waaw, Mame Mbaye taxawaay ba mu taxawoon ne effectivement rapport am na. Waa taxawaay boobu dafa tiitoon wala da doon wax parce que dafa bëgg a wax, wala la mu wax dëgg la? Man loolu laay laajte. Beneen bi ci des nag, ma delluwaat di ko laajaat, mënuma ci tontu lenn li fi ak tontuwuñ ma ci lii. Mooy ni Mame Mbaye jël ay kaakaam ak kiikaam, daal di jël avion daw dam dem yóbbante galgal nag ubbu làmb. Man daal loolu laa bëgg ñu leeralal ma ko. Te am na ku toog peut-être jàkkaarloog man ne ma loolu kay leer na parce que àtte nañ ko bu dossier ba wax nañ ca lañ cee wax, jeex na. Waaw, bu fekkee jeex na, nañu wax nit ñi ne dossier bi jeex na. Mais dégg naa bu yàggul ñu ne yóbbuwaat nañ dossier ba ci yoon ba nee nañ dañ koy àttewaat, waxuñu ko fi.
Si.
Waaw, léegi nag loolu nañ ñu expliquer nu mu demee. Ñii àttewaat parce que xaw ma ko conseil constitutionnel la, xaw ma cour suprême la.
Dañ ko dugal mais duggaguñ ci procédure, ubbeeguñ ko.
Ah, ubbeeguñ ko, d'accord. Mais nag balaa ñu ko doon ubbi, pour nit ñi mën ci débat boobu mën a tëju, doon na jaadu kenn ku leen di waxal ci ñoom. Du ma leen wax li ñu war a def. Kenn ku leen di waxal ci ñiy àtte daal di génn ne dossier bi, boo gisee lii xew ci ba mu xañee candidature Ousmane Sonko, boo gisee lii xew ci ba ñu egsi fii ak lii ak lii ak lii, lii la war a doon, lii la war a nekke, lii mooy li nga xamante ni moo ànd ak suñu tëralinu àttem réew. Du tere dégg naa ci constitutionnaliste yi ñu mel ni ki Muniru.
Mounirou Sy.
Démb rek maa ngi ko ciy dégg muy wax. Wax na ci loo xamante ni je prends acte. Ñeneen su lay ab kii Ismaïla Madior waxoon na fi ci yooyu, ci dossier yooyu. Ñeneen tamit avocat yi ñu ngi wax, avocat yi féetee nguur gi tamit. Wala boog Ousmane, ñoom tamit ñu ngi wax. Waaye daal li ñu mën a leeralal, nañ ñu leeralal ndax dossier bi c'est fini, mënatuñ ko laal, wala boog ndax dossier bi day continuer ba léegi. Loolu rek laay laaj.
Yow daal question yi gaa tontu.
Te loola nag Question boobu daal, ah, ñoom ñoo ma ci mën a tontu, waaye du man maa leen ciy mën a tontu man, waaw.
Am na solo. Yow daal mbiri daal ñoom nañ ko leeral rek.
Nañ ko leeral daal, ñu tourner page bi jàll dem, parce que wax dëgg Yàlla li mu fi indi dafa, li mu fi yàq ak li mu fi dafa yàq lu bëri daal. Ay affaire dossier Mame Mbaye Niang dafa saboté lu bëree bëree bëri.
D'ailleurs ci coowul dossier sax, parce que lu mel ne Dakar, la Cour suprême mi annulé na l'interdiction de sortie du territoire visant Mansour Faye. Dañ ko terewul mu génn dëkk bi muy waa.
Waaye ma ni la gis nga.
Cour suprême moom nee nañ.
Gis nga sama waay.
Waaw.
Man xam nga fan, gis nga, xam nga liñ naan du ma ni découragé. Mais am na lu ma metti trop. Gis nga tuuma. Tuuma gi ñu teg ci kaw nit ñi, ci wàllu sàccum alal. Mais ñu dem ba tey jii ñooña ñu jël leen tëj leen. Déggoo ci kenn ne joxe na caution, déggoo ci kenn ne am na ñu joxe caution. Nga xool, xoola rek li ñu chargé woon Mansour Faye mi.
1000 milliards.
1000 milliards yu Covid yi.
1000 milliards.
Ñuy wax problème mu Ndar, dafa def lii, dafa nangam nangam, doom ji, alal ji daf ko jox doom ji, doom ju jigéen ji tooñ ko. Mu ngi am ay géttu nag ci réew mi la ko jëlee. Waa loola ñun ñëw nañu, ñun ñu toog ci pouvoir bi. Loola ba fii may waxe yow mënuñu ko justifier.
Yore majorité, yore lépp.
Mënuñu justifier loolu, mais y a un problème.
Doy na war de.
Y a un problème. Tey ñu naan teggil nañ ko lépp lu nekkoon ci boppam, lu ko tëjoon. Fa problème bi nekkee, nit ñaa ngi koy posé, du man doo ko posé comme question. Damaa toog ci plateau nag ci micro di ko wax.
Mais am na ñeneen ñoo xam ne bu ñu sañoon.
Am na ñeneen ñoo xamante ni ña nga toog ci seen ruq. Te gis nga majorité boobu nga xamante ni dañ ne tekk, nañ leen bàyyi xel. Te ñu ngi observé.
Mooy la masse silencieuse.
Waaw.
La ñuy wax la masse silencieuse.
Te ñu ngi observé bu baax a baax a baax. Lii daal gàcce la ci ñun ak li ñu ko waxoon, li ñu tegoon ci deram yépp, te looloo am. Gàcce la. Ah, alhamdulilah, am na de, am na de. Dem naa Ndar day benn bis. Matagul ay weer. Benn cérémonie religieuse am fa gàmm Ndar. Am ku yëkkati kàddu ne ko: ah, fii laa la koy wax de, ñi ñaa ngi yaakaar ni da nga fa dem un an wala 2 ans wala 3 ans, mais ñu ngi lay ñaanal Yàlla, bu fekkee ni lii ñu lay tuumaal jege woo ci, laale woo ci, bu déwénee danga ñu fi fekkaat.
Wala balaa muy yàgg danañu toogaat. Ah, gis naa nag ni génn nañ ko tey jii nag, mu ngi war a jël ay bagages, bu ko neexee dem tukki di ñëw.
Voyager. Day mel ne kon reddition des comptes bi, naam, kenn ñàkk ci ànd fi ñu def ko, waaye ba fii les résultats yi, bu doon investissement la, ñu ne liñ ci ñàkkee gën a bëri fi ne nii.
Maa la ko wax de.
L'exemple de Farba Ngom de 125 millions ba.
Milliards.
Milliards autant ba wàcce ci téléphone, les gens vraiment décrivent cette situation.
Waaw, moom day Man de dama cee mënta wax parce que dama ci jëloon position bu doy waar boo xamante ni. Parce que li taxoon ma jël ci position nag, la ñu waxoon moo ma tiital. Réew mu toll ne Sénégal, ñu ne am na koo xamante ni luubal na fi cent et quelques milliards. Wax dëgg Yàlla, bu ñu demee ba léegi toppatuñ ko lenn lu dul ay ñaari portable ak naan portable ba yuuxu naag, wala boog daf doon seetaan image yoo xamante ni waru ko woon a seetaan ak wala portable ba waruñu ko woon a dugal foofu mu nekk ak yooyu. Ah, man day gàccaa ngi may bëgg a rey ci cent et quelques milliards yooyu ñu ko posé woon. Waaw, cent et quelques milliards yooyu. Waay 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 waay, nañ ñu dimbale wax ñu lan moo tax ñu teggi loolu yëpp. Dafa joxe xaalis. Dafa joxe avance. Waaw, fu cent et quelques milliards yi jaar nag léegi? Anamu, anamu?
Yii daal mooy question yi gars yi soxla ay la.
Non, man loolu laa bëgg ñu leeral, anamu cent et quelques milliards yi anamu?
Ndax ñu mën a génn ci Quatrième sous-sol bi.
Mooy li ma wax rek ci départ bi, dañ ciy delluwaat. Quatrième sous-sol bi, nañ ñu ci génne. Waaw, nañ ci génn. Buñ ci génnee nag, leneen la ca des ñu xool. Bu ñu xoolee ni réew mi ñun mënuñu ko yore ci anam bii nga xamante ni moom lañ ko yoree, nañu seet beneen yoon buñ ko yoree. Te anam ba mooy Waaw, anam ba mooy tuumaal yi nga tuumaal nit ñi, jàpp leen, dugal leen kaso, ñu mujj jekki ba mu yàgg ñu génne leen ne toppatuñ leen dara.
Am rëyu wax ak Sénégal yi ne
Ci yooyu laay wax. Ki def lu tax ñu war ko yóbbu kaso moom, wala ki def lu tax ñu war a xool nan la def, kooku moom amul nu muy rëcce. Waaye situation yi ñu toll nii fi réew mi nekk moom, war nañ ko régler.
Nañ ko réglé. Mu lu am solo, imam. Bokk na ci actualité tamit mooy lu soxal wàllum accident yi. Gis nañ fan yi doy na war lool. Cheikhou Chérif yi dem, gis naa ñu artu leen ñoom ñëpp ñu ñëw Dakar fekk 2 weer yi ñu dëgmal pour que ñu mën leen a def ay visite technique, lu ko may mën leen ne fourrière wala sax ñu teg leen ay daan yu tar. Accident yi doy na waar tamit.
Tool daal, bu ñu la ko dénkee, ab tool bu ñu la ko dénkee, ñuy xool ni chaque jour ñu ruur tool ba, kilifteefu tool googa na seetaat ka mu dénk tool ya. Xam nga loolu mooy lan?
Wolof la de.
Malick Ndiaye, Malick Ndiaye bi ñu soogee ñëw moo fi yoroon transport.
Transport, oui.
Mais Mais booba ànd naag rigueur, ànd naag responsabilité.
Malick Ndiaye.
Ablaye commencé woon na régler lu bëree bëree bëri ba mbir mi di commencé jaar yoon. Mais c'est lan mooy problème bi ba bi Malick Ndiaye jógee ci poste boobu ba léegi, la ñu daan yàgg di jooy, mais ñu ngi koy jooy ba léegi. Léegi bu fekkee ni ñun dañuy gis ne nii ñu ko commencé di defee, bu wëree Sénégal mooy li gën. Mais ñu ne nit ñi mooy li gën, waaye daal nekku ma nekkoon gu Malick Ndiaye nekkoon ministre de transport, mu ngi doon régler lu bëree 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 bëri.
Amoon na ci résultat.
Bu yu bëree bëree bëri. Waaye nag léegi nii ma gis nii, ah, accident yi bëri na de. Accident yi bëri na, nañ ko xoolaat, Ablaye.
Jar na xoolaat.
Jar na xoolaat. Ah, oto yooyu nag ñu naan dañ koy changer. Nu ñu ko tuddee, war gaynde.
Wa Cheikhou Chérif.
Cheikh Sénégal yi tuddee lu nekk.
Cheikhou Chérif la ñuy wax de.
Waaw, xam nga ñoom ñoo aye rek. Gis nga, dañ leen a yab rek. Waaye il fut des temps am na fi oto yoo xamante ni bañ leen waree changer. Waaye mon père, yow yaa ngi ci autoroute à péage bi wala nga nekk deuxième voie bi, xam nga première voie bi bu Rufisque bi, sept places.
Sept places.
Est-ce que maguma man mi?
Sept places.
Waaw.
Moo la mag, imam?
Moo ma mag.
Sept places yii nii.
Sept places sama mag man.
Te pourtant ñi ngi daw ba léegi.
Déedéet, waxuma sept places. Des na yii ngay gis ñuy daw ci biir Ndakaaru.
Car rapide.
Car rapide moo ma mag. Moo ma mag te ñu ngi daw ba léegi. Balaa ngay seexu sërif, waxal car rapide ak sept places yii nga xamante ni am na ñoo xamante ni seen sept places, chauffeur ba crochet yii ñuy crochet toilette yi.
Lay crochet buntu oto.
Moom lay crochet buntu oto bi. C'est bon, baax na, bu dëgëree baax na. Man bu dëgëree baax na, mais xoolal, am na ñoo xamante ni dawal bi ñuy dawal ci kanam, poqutaan lañuy boqe buntu bi.
Ak seen loxo.
Ak seen loxo nii.
Mais yow, nañu sant Yàlla, ñun ñi nekk ci côté yi nga xamante ni da ngay gis oto yi kii dem ba Thiès, génn dem. Mais am na
Man gis naa ko xam ne otoom day ubbi ci kanam, doo koo taal.
Ah waaw.
Capote bi.
Waaw, xoolal loolu. Loolu kan moo ko mën a wax? Kon kooku daanaka mu dellu ci jamonoy manuel. Xaw ma fàttaliku nga manuel wala déet.
Manuel.
Xam nga manuel Déedéet, bu njëkk oto bu ñu ko indiwaan, am na weñ gu ñuy def comme S.
automatique. Waaw.
Weñ googoo koy taal. Ca kanam ngay dem roof ko ci. Boo ko roofee ci kanam, Tourné doole moo koy taal.
Fàttaliku.
Ah, boo tourné benn mun a gëgg-gëgg, nga tourné waat ñaar mun a nga tourné waat mu gëgg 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 commencé, mais doo ko taale ci suuf. Mais léegi am na ñoo xamante ni fil la ñuy taale oto, ñaari fil la ñuy coller rek pour mu tàkk.
Pour mu tàkk.
Nga dugg ca dem di voyager. Waaye nag, ah, munuma wax ni nit ñi ñoo war a xoolaat seen bopp, parce que ku nekk li nekk ci sa panier, njëg gi nga nekk ci sa panier, njëg googu ngay demee nduggee marché. Mon père. Waaye daal li ma la mën a wax ci lu néew, ba fi Malick Ndiaye nekkee daal, melul woon noonu. Côté boobu moom danaa ko ci félicité bu baax a baax a baax.
Moo tax Président sax ci conseil des ministres mi ngi wax ci wàllum politique ferroviaire bi ñu war a gën a mën a taxawal, jëmmalaat ko.
Mooy train bi war a dem ba Gis nga, loolu laay wax toujours, li ñu war a gis nga, ñun du ñu jóg ci benn mbir te loolu Ablaye na nga ci def gëstu.
yooyu, waaw.
Ñaata milliards moo ñu mën a yóbbu ci ñu am train boo xamante ni, Ablaye, boo tukkee ci réew yi, boo tukkee ci réew yi. D'ailleurs ñi demoon ci coupe d'Afrique bi gis nañ li may wax, Ablaye. Maroc, da ngay xëy Rabat dem añe ji feneen. Te diggante boobu mat na 400 et quelques kilomètres.
Kilomètres waaye.
Xam nga diggante fii Gis nga fii ak Tamba, c'est 400 et quelques kilomètres, xaw ma 480, xaw ma 440.
Abidjan, Yamoussoukro yooyu yëpp.
Mais tey booy jógee Medinatul Munawar di dem Makkatal Mukarram, de même ñoo yem même kilométrage. Xam nga lan lañ koy daw? 2 heures de temps, 2 heures 20 minutes nga egg Makkatal Mukarram. 2 heures 20 minutes. Bu dee ci oto yi, car yi, yaa ngi koy daw.
Ñaata kilomètre la?
480. 2 heures de temps lañ koy daw ñun.
Loolu fii ak bu dee Dakar ak fii lañ koy xayma, Dakar ak.
Tamba, Tamba.
Yooyu.
Mais train bi bu taxawee, buñ ci duggee, bismillah ba ñaan ba pare, ah, subhaanallazi saxara lanaa haza ba mu egg, buñ ci tegoo chronomètre, 2 heures 20, 2 heures 10 minutes egg nga Makkatal Mukarram. Waa diggante Makka ak Medina nekk comme diggante Dakaaru ak Tambacounda. Boobu ba léegi pouvoir bu fi ñëw mënta xalaat lu suqali loolu ci wàllu transport lu jëm ci train. Tamba ci réew mi lañ bokk di. Tey yow mën nga waroon nga mën a xëyee fii Ndakaaru dem liggéeyee Tamba.
Dem liggéey Tamba.
Wàcc Tamba, ñibbisiwaat Ndakaaru. Mais ñu ngi koy def. Am na ñu koy
Et puis da ngay créer yeneen zone de économique sax moom, da ngay désengorger capital bi.
Voilà.
Coow location yi
ak lim la ak lim la mën a ak lim la mën a jural ci wàllu économie. Avant maître Abdoulaye Wade di ñu tegal autoroute à péage, lu ñu daan daj, Ablaye, booba li ma daan daj mënu ma ko wax doomu aadama.
Ah bon?
Boo bëggaan a tabaski, tabaski une semaine nga koy waajal.
Pour dem dëkk ba.
Pour dem Guinguinéo dellu siwaat, une semaine. Da ngay bindu.
Pour ma bokk ci oto yi lay yóbbu.
Merci, bindu. Da ngay dem ca grande mosquée, à l'époque foofu la garage bi nekkoon.
Waaw.
Àll yore ko.
Pompier bi ne woon, pompier bi noonu wala?
Non, grande mosquée.
Grande mosquée ci boppam.
Grande mosquée ci boppam, fi ci wetu fi ñuy jaayee pono yi. Foofu la garage bi nekkoon.
Pono yi,
Boo demee da ngay woo àll ne ko bind ma, damay dem tabaski ji.
Mu bind.
Mu ne la kañ nga bëgg a dem, nga ne ko bu tabaski gi desee 3 fan.
3 fan.
Ci ñiy liggéey. Mu ne la lii ngay joxe ak lii ak lii ak lii. Bu tabaski desee 4 jours, bu tabaski desee 5 jours. Te kat yooyu yëpp prix yi dañuy wuute, parce que nu ñuy gën a jegee tabaski gi, prix yi di gën a cher. Loolu amoon na fii di. Tey jii ñu dem ba autoroute à péage ñëw, tey jii ñu dem ba alhamdulilah ñu ngi góorgóorlu. Indil ñu fii Dakar Dem Dikk ci reñu Moussa Diop. Jàmbaar dëgg ngi noonu, parce que moo fi indi Maître Moussa Diop moo fi indi, peut-être su ma juumul, moo fi indi tasaare kaar yi ba ñu génn ci Ndakaaru.
Maître Moussa Diop. Sénégal Afrique.
Sénégal Dakar dem Dakar du Dakar Dem Dikk, Afrique Dem Dikk Wala Sénégal Dem Dikk.
waaw, waaw.
Tey jii barki démb rek maa ngi ci gis lu rafet loo xamante ni directeur bu bees bi def na ko, bi fi nekk Mbeng. De passage maa ngi koy nuyu. Muy wutal Guinguinéo ga ma dëkk Car boo xamante ni saa yu xëyee dafay dem. Mais mu nekk lu am solo, loolu la ñuy laaj mu daj ci réew mi. Peut-être bu fi dajee leen yenn yu bëri dana wàññeeku. Beneen bi ci des, wax dëgg Yàlla, boo temps bi dafa jeex. Boo waxee ci wàllu autorité, boo waxee ci wàllu ñun Sénégalais yi, wax ci wàllu autorité, ab tali boo xamante ni man sama oto bu ci tegee, beneen oto bu ñëw, boo koy bu ngeen di rombante da ngay tudd Yàlla, loolu war nañ ci jóg. Te loolu nag li ñu koy may mooy li ñu déparé Ndakaaru nii mu egg Kaolack, ñu ngi ci yoon wi, Yàlla na ko Yàlla mottali, muy autoroute bi. Li ñu déparé Ndakaaru nii mu egg Saint-Louis, Yàlla na ko Yàlla mottali, autoroute bu Saint-Louis mu ngi comment, mu ngi ñëw. Li ñu eggee Ndakaaru nii mu daw ba Tambacounda, autoroute boo xamante ni six voies lay doon. Tamba dañ ko war a defaral six voies, trois voies à droite, trois voies à gauche.
Trois fois deux voies.
Trois fois deux voies wala sax quatre fois deux voies. Su ñu ko defoon léegi accidenté yi wàññeeku.
Macha Allah, solution.
Loolu la ñuy ñaan, te xaj na jamono mën na ñëw. Alhamdulilah, autoroute bi nga xamante ni mu ngi jëm Kaolack, gàcce ngalaama, mu ngi waaj a pare. Autoroute bi nga xamante ni mu ngi romb Tivaouane jëm Ndar, de même. Autoroute Ila Touba, alhamdulilah, loolu waxatuñ ko. Waaye nag nañ ko topp Ila Tamba, jóge fa Ila Kolda.
Dina maa tax sax gars yi inauguré, comme gars yi nee na ñoom bañ toogee ba tey inauguré guñ.
Yaa ngi sànni sa yaa ngi sànni. Ah, barki dem li président dem Thiès.
Waaw.
Loolu lu mu doon, am na lu mu fa doon, lu mu fa ne wala inauguré wul woon usine.
Ankay, waaw, mooy usine.
Maanaam dafa eggale liggéeyu ki ñi dafa eggale liggéey ñi neexoon ay balaa ñu naan.
Gars yi nee duñ tudd seen tur. Ka nekk Maroc.
Ka nekk Maroc. Ay, bu leen ma ci boole, damay kaf nii rek.
Yow bokkoo ci. Imam, merci beaucoup.
Yàlla Yàlla dolli ñu sutura.
Amiin, jërëjëf.
Yàlla sàmm ñu suñu réew.
Jërëjëf.
Sàmm ñu ñi ko jiite.
Amiin.
Teg leen ci yoon.
Allahumma.
Dañuy demeek sago ak xel daal.
Amiin.
Dañuy demeek sago ak xel.
Macha Allah.
Te wàññi jëf ak wax lu ñaaw jëmewul réew kanam.
Am na solo.
Waaw, wàññi jëf ak wax lu ñaaw jëmewul réew kanam.
Am na solo.
Dafa am benn borom xam-xam, dañ ko laaj ne ko: ku bëgg a mucc nooy def? Mu ne ko: ittaqillah haysuma kunt. Foo nekk na nga bàyyi xel ne Yàllaa ngeeg yow. Nga bàyyi ko xel moom Yàlla, de ko sóoraale. Watba'il hasanata as-sayyi'ata tamhuha. Lu ñaaw liñ lay def, dee ko effacer lu rafet. Luñ lay def ci lu ñaaw, dee ko effacer, dee ko gomee lu rafet. Wa xaaliqin naas bi xuluqin hasanin. Luñ la wax ne la Abdoulaye, yow xam nga Abdoulaye nangam nangam, ne ah, xamee mu ko ci moom de, xanaa lu bees la. Deel jikkool nit ñi jikko ju rafet.
Macha Allah.
Yii buñ ko defee rek noppal.
Ndénkaan bi am na solo ah.
Yii buñ ko defee ñett yooyu.
Waaw.
Ittaqillah haysuma kunt wattabi'ati sayyi'ata alxasanata tamhuha wa xaaliqin naas bi xuluqin xasanin. Ñett yi ku ci saxo la Seydi Hadj Malick waxoon rek ngay def. Dañu ñëw ne ko: nu may def ba mucc? Mu ne leen: tëj sa gémmiñ ak sax ci sa biir kër.
Ku ko def doo sonn de.
Haza zaman zamanu sukut wa luzumil buyut.
Macha Allah.
Noppi ak dugg sa biir néeg rek toog fa. Gannaaw boo jógee liggéey, jeex na.
Kenn du la nguufaan.
Kenn du la leen dara.
Am na solo.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli ñu sutura, Yàlla na Yàlla sàmm ñu, sàmm suñu réew. Ñi ñuy seetaan, ñu ngi bég ci yéen, de leen like, di tapoter, di comme ni ñu koy waxee, di partager. Bon, Sénégal 7.
Macha Allah.
Sénégal 7 la.
Am na solo, jërëjëf imam. Moo tax dañu lay tiitrool tout le temps di la namm. Démb rek ñu bëri woo nañu ma di la laaj, di ma laaj, ma ne leen imam dafa nekk ci yeneen i yitte, mais incha Allah.
Waa dëgg la, mooy wàllu jumaa ji. Nga baal ma sax, nañ ko dagg. Jumaa ji nga xamante ni Yàlla dogal na dafa am coow yu ci duggoon, muy jumaa Baobab Karak Amitié. Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla dogal na. Maa ngi ñaan tuuti lii na ko dagg. Nu mu ko gën a tasaaree rek, parce que bi jumaa ji nekkee ci coow tamit, maison de presse yëpp jël nañ ko wax ci ba ñëpp yëg ni ñu ngi ci coow. Kon bu ñu demee ba Yàlla yombalal. De un, le khalife général des Tidianes yónnee ndaw muy Serigne Habib, ah, ak ànd ak rakkam ju tedd ja, ñu ñëw, Cheikh Omar Sy, doomu Serigne Moustapha Sy Djamil, ñu ñëw ànd ak Association des imams et oulémas du Sénégal. Lii may wax daf ma ñor nag, muy Alhaji Omar Diène, ànd ak délégation ñëw convoqué imam yëpp. Imam yi nga xamante ni teew nañ, bokk naa ci ña nga xamante ni Yàlla dafa dogal ñu am ngànt, yebal ñañ war a yebal. Léegi invité tous les délégués de quartier, invité le maire de la commune mu toog.
Xam naa ni dama waroon a jox kii photo yi, mais comme que jotuma ci ndigal tey, waxaguñ ci dara. Mënuma ko joxe pour l'instant, waaye waxtaan nañ ba dëppoo ba lépp loo xamante ni doon ne indi lëndëm lëndëm ak lënt lënt ba jàkka ji di tëj. Loolu alhamdulilahi rabbil alamin, tourné nañ page boobu. Incha Allahu taala, bu ñu fa julliwul ajjuma bii nii muy suba, dafa fekk ne avec la participation du palais de la République, pour ñu seet nu ñuy doxale ba jumaa ji gën a taaru. Moo tax julli wuñ fa suba, duñ fa jullee suba. Waaye jaaraama, gàcce ngalaama commissaire de Jëppal. Def na ci taxawaay bu am solo. Waaw, gàcce ngalaama, jaaraama le préfet, le sous-préfet des Almadies.
Jàmm daal dellu si na.
Jàmm dellu si na fa, incha Allahu taala. Danañ def déclaration. Ah, li ñu fa wax nag muy lu leer, danañ bind nañ ko noir sur blanc, ñun ñëpp ci d'accord.
Signé ko.
Danañ ko signé.
Incha Allah.
Mu nekk loo xamante ni yoon a ko tëral, du man du keneen. Nee nañ nag képp ku ko xëtt sart boobu fii ba àdduna di tukki, danañ papier yooyu day tegu la ga la war ci sa kaw, danañ ko ci teg.
Am na solo.
Waaw, su ko defee coow dafay daal di wàññiku, coow dafay daal di jóge. Yàlla nañu Yàlla mottali ba ñu woore fa, yàlla nañu Yàlla mottali ba ñu tabaskee fa, dàmm dellu siwaat nekk fa, di fa lëmbe, incha Allah.
Macha Allah. Amiin. Jërëjëf.
Loolu maa ngi ñaan Sénégal set nañ ma ko yëkkatil, nuñ ma ko mënee tasaareel, parce que nekk na loo xamante ni lu ñu ñor la, lu ñor jullit ñëpp la.
Tuuti dina ko Macha Allah.
Alhamdulilah, foofu moom commencé nañ fa toroxal seytaane. Yàlla na seytaane gën a suuf.
Allahumma, yàlla na Yàlla gën a yokk xéwal yi, gën a indi jàmm ci réew mi. Loolu rek la ñuy ñaan tout le temps. Jërëjëf imam Khalifa Ababacar Ndiaye, macha Allah, ku la xam-xam la ci nituk jàmm ak nituk dëggu. Jërëjëf mbokki internet yi, ñu ngi jégalu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Merci tuuti ci réalisation bi, merci Thiaw ak toute l'équipe technique. Ba yeneen jamono ak yeneen i gan, incha Allah.